Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mi ngi noonu, doorati nañu ci seen émission yi nga xamante ni tabaarakallaahu njariñ rek ngeen ciy gis. Tey ñu daal di bàyyeekoo fële ca Sen TV, ñëw seet ci koo xamante ni ñëpp ràññee nañu xam-xamam, ñëpp wóolu nañu xam-xamam. Wax naa ko ni ci biir sëriñ si am na marchandise chinois, am na ñoo xamante ni tey jii boo demoon ci ñoom du ñu la satisfaire, waaye ki ñu ñëw tey am nañu ci moom yaakaar. Ngir lan la Yàlla wax ci Alxuraan? Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Mu ne ku yëngu ci Alxuraan di sëriñ Maam Cheikh Fall Kamal. Sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay ustaas, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem àddina bi ñi ñuy bàyyi xel ñëpp, di ñaan sun borom mii defa ko dindi sun kàddu fekk ñëpp ci jàmm, di ñaan bu baax a baax ñi ne ci lali hôpital yi sun borom yëkkati leen, ñi dëddu àdduna itam sun borom yërëm leen te fañ nekk gënal leen fii ñu bàyyi ko. Di ñaan bu baax a baax ñi caabi féete ginnaaw sun borom taxawu leen, génn leen fa, ndax am nattu dong la. Di wax bismillah.
Tabarakallahu, gis ngeen mu ngi noonu, sëriñ baa ngi nii. Bu ko defee dañuy dugg ak moom ci li nga xamante ni mooy li nga xamante ni moom la gën a miin. Sëriñ bi, dafa am lu ma bëggoon ñu waxtaane ko, muy wàllu listixaara. Listixaara naka lañ koy defee ak kan moo ko war a def?
Waaw, laaj nga lu am solo. Listixaar dafa doon loo xam ni doomu aadama mënu koo ñàkk ci dundam, ndax lépp loo xam ni alayhi salaatu wasalaam daana ko def rek, jàpp naa ni jullit bi waru koo mën a ñàkk ci dundam. Ndax listixaar dafa doon loo xam ni lépp loo bëgg a dugg, la ca gën mooy bala nga caa dugg nga xam li ngay dugg mooy lan. Te listixaar mooy bunt bi lay wan sa mbiri bopp ak sa mbiri àdduna. Listixaar itam, ki ko mën a def waxtu wu ne mu di ko jariñ, dafay aajowoo mu doon ku ragal Yàlla, dafay aajowoo mu doon koo xam ni tey jii day not bakkanam ngir yitte doomu aadama yi. Ndax sun borom saa yoo ko nekkalee ci lim digle rek, mu nekkal la ci li nga bëgg. Ndax loolu li koy dëggal mooy fi Alquran naan: wattaqullaaha yuallimukumullah. Sun borom saa yoo ko ragalee mu xamal la loo xam ni ragal gi nga ko ragal ci la xam-xam boobu dolli ko. Listixaar nag doon loo xam ni waxuma la doomu aadama bi ak ni ko sun borom binde ak yitte boppam, waaye boo xoolee Abu Zayd al-Qayrawaani mi nga xam ni taalif na téere bu tudd Risaala, muy téere bu yaatu yaatu ci fiq, njëkk mu koy taalif da koo listixaar. Kon boo demee ba nit ñooñu nga xam ni ñoom téere rek buñ ko daa taalif dañ koy listixaar, damaa jëlale doomu aadama ak ni àdduna bëree ay pakk-pakk. Ndax laqad xalaqnal insaana fii kabat, suñ borom dañoo bind ñuy jànkonteeki coono. Coono yooyu waxtu wu ne ñu mi ngi ci biir, te nit ki bu xoolut ay mbiram mën na dema dem ba dugg ci kàmb goo xam ni génn ca mën na koo jafe. Te loolu sabab bokk na ci sabab bi tax nit ki mucc ci mooy mu listixaar. Ndax listixaar muy buntu mboolem xeeti yitte doomu aadama ngir fu muy mën a aw ba aw yoonam jag te du am benn problème. Kon loolu dafa doon loo xam ni listixaar mënut a ñàkk ci ñaan. Ñaan bu doon ab néeg la, listixaar mooy buntu bi.
Bëggoon naa xam ndax listixaara dafa am benn boo xamante ni tey sëriñ si yëngu ci asraar yëpp moom la ñu am, wala listixaar dafa am anwaa, dafa am ay melo yu listixaar yoo xam ne dañu am?
Waaw, ay anwaa am na ci yu bokkul, waaye listixaar bëri na boo xam ni daanaka moom la ñuy bind di ko jàngale, ñu baree bari xam ko. Waaye listixaar dëgg dëgg dëgg, loolu ñun biñ ci xam, yaakaar naa ni ku aggut ci mayug suñ borom mënoo koo am. Ndax listixaar ñun àgguñ ci, àgg nañ ci foo xam ni wuute naag fi ci nit ñi àgg. Ndax ñun mën nañoo xam nit ki bu baax a baax, waxuma la ak dundam, waaye lu baree bari ci ay ñim jot a jëflanteel ba mën a wax ci tur. Kon listixaar boobu dafa dugg ci biir picc mi ñuy wax Moussa Njuburi. Ndax picc moomu lu mat a bàyyi xel, suñ borom xamal na ko lu baree bari ci dunduk doomu aadama yi. Picc mi foo ko fekk day wéet. Ñun xam nañ ci xam-xam boo xam ni toujours lépp luñ bëgg a xam ci doomu aadama, minal bidaaya ila nihaaya, dara duñu ci ump. Loolu nag ci biir listixaar la, te mu doon loo xam ni xelum doomu aadama mënu koo daj, xam-xamu doomu aadama jotiwu fa, waaye mayuk suñu borom àggi na fa. Loolu nag li tax ma koy wax mooy annaasu yasmau ila ma yuridoona samaahu. Ibnul Qayyim moo waxoon wax jooju: nit ñi liñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg. Ndax doomu aadama ku ne xam na ni la ko moo ayyuha saqalaani gi Alxuraan di wax, dëgër bopp nee na ci ñoom goo xam ni li ëpp ci doomu aadama yi toujours booy wax mbir bu fa seen xam-xam àggiwut wala amuñ ndimbalul Yàlla, duñ mën a jël loolu mën koo jariñoo. Waaye dañuy xool la ca seenum xel mën a jàpp. Te mbirum ñaan du loo xam ni lu fi sos la wala dara. Ndax boo xoolee Serigne Touba waxiwut bakkanam, bind na téere bu mel ni Majmahun Nurayni, mboolem yitte yu doomu aadama bëgg rek mi ngi ci biir. Silkul Jawaahir dama ko jëlale, am mbindam la ba tey. Kon loolu da nga ciy gis ni rek ñaan dafa doon loo xam ni Nit ki lépp luñ ci wax bu ko xamut itam na dem defi ko, bu fekkee am na aajo jooji mu dem ca nit ki ngir ñu saafara aajoom jooji. Ndax bëri na loo xam ni oustaz nit a ngi ciy dugg te tey jii bu demoon ñaan lu ci sun borom dana ko ci suturaal, dana ko ci dimbali. Te wax jooju li koy dëggal mooy yonent bi sa sallam daf ni adduhaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayub ab jullit. Kon da ngay gis ni ba tey loolu moom mooy li nga xam ni lu mat a mat a bàyyi xel la ngir doomu aadama yi ñu bàyyi ko xel. Ndax wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi rek a tax li alxuraan naan ki ëppal nit ñi njariñ mooy kiy gën a yàgg fi suuf. Waxtu woowu nag ñun jamono ju ne ak waxtu wu ne ñi ngi ci waxtu wu ne di fexe suñ kem kàttan doomu aadama yi seen xol di sedd ci mboolem yitte yi ñu am. Ndax asraar dafa doon loo xam ni lu dëxëñu la, lu suñ borom denc xamal ko lenn ci ay jaamam. Te mbooleem koo xam ni biir xam-xam boobu yi dëxëñu nga xam ni dafa dajale yu bari, muy li ci jiitu mooy bu ñu ilmul fëlëk, ilmu nujum day dugg ci biir, muy lépp lu xeetoog jaww ji lu ne ci biir. Doomu aadama ni ko suñ borom bindee, waxuma la loolu, waaye dafa am ay tabian ba tey, naar yu, turabi yu, hawa yu, maa yu. Suñ borom bindul dara dara ci neen. Kon doomu aadama yi ci boppam ñoo war a dimbali seen bopp, xam ni li leen gën a mën a dimbali mooy ñaan. Fi mu ne boo waxee sax léeg-léeg ngay dégg benn baat ñu ni sénégalais yi ñoom ñaan rek, sëriñ rek. Waaye ñaan dafa doon loo xam ni wa aataynaahu min kulli shay'in sababan ustaas. Nit ki day sabablu sabablu mucc ngir mucc. Nit ki day sabablu sababus am ngir am. Te itam léeg-léeg nga dégg doomu aadama ni man kat sama ñaanu yaay, sama ñaanu waajur doy na ma. Kon xanaa kay ñaan gi ngay toog di ñaanal, di ñaan sa borom mi nga xam ni mooy ndey mbilli gi, mi nga xam ni fa kullu ma siwaaw sunu hoo, lu dul jëmmam jëfam la, lu dul moom amoon na ay jamono amul moo ko amal. Xanaa kon ñaan googu dana doy ustaas. Te nit ki waxtu wu ne du doyloo ñaan googu, day dem dolli ca ñaani ay kilifaam. Waaye ba tey boo demee dolli ca ñaan ci xam-xam, ndax suñ borom li nga wax léegi, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma, dafa bind alquran wàcce ko ngir muy saafara mbooleem xeeti jàngoro yépp. Te alquran ma faratna fil kitaabi min shay'in, suñ borom bawu ci dara. Léegi daal xam naa ni ñi ngi gën a guddal, ñu bàyyi la nga laaj yeneen laaj yi ba pare.
Dama am laaj boo xamante ni daf ma ñor lool, sëriñ bi, ndax tey ci biir listixaara léeg-léeg nit ñi dañuy jaawale ku liggéey jàpp ak ku cat jàpp ak ku am rab. Ndax loolu ci biir listixaara bu nit ñëwee toog ci sa kanam bëgg nga ñaanal ko war koo listixaaral, ndax am na koo xam ne cat moo tax demul, mais am na koo xamante ni tey liggéey moo tax demul, am na koo xamante ni tey rab moo tax demul. Est-ce que ci biir listixaara mën na génne loolu?
Waaw, laaj nga lu am solo. Loolu lépp muy ki nga xam ne rab moo ko téye, ndax xuranaa u nawxun min nawxil jinni la, xeet la wu bàyyi ko ci xeetu jinne. Mënoo koo làmb daj ko, mënoo koo xool gis ko. Waaye nit àgg na ci xam-xam boo xam ni mën ngaa gis doomu aadama bi xam ni kii xuranaa u moo nekk ci moom. Te xuranaa u dafa mën a yàqal doomu aadama liggéey ni liggéey ni nga xamee ne ni nga mën a liggéey doomu aadama yàqal ko ci lu bari. Waaye loolu bañ nga ko ba da nga ne listixaar, buñ ko listixaaree loolu lépp dañ koy xam oustaz, ndax buñ ko xamee ci la ñuy bunt la boo xam ne ci la ñuy mën a jaar ngir génn nit ki ci njàqare lim ne. Te amul benn xeetu njàqare boo xam ne nit mën na cee ne te man mënuma ko caa génne, ndax suñ borom moom mooy ki nga xam ni mooy def, mooy dindi. Waaye am na ay asbaab yoo xam ne nit ki saa yu ca jaaree rek lépp loo bëgg mu defal la ko. Kon ki cat jàpp wala ki liggéey jàpp wala ki nga xam ne mbirum rab moo ko sonal, loolu buñ ko seetee dañ koy xam bu baax a baax a baax, xam bu baax a baax itam wan yoon la ñuy aw ngir mu deñ. Ndax mbir yooyu yëpp benn bokk seeg sa morom aw yoon ngir doomu aadama mën cee génn. Waaye nag boo ko xoolee ba noppi, li ma la wax sànq ni la faaw nga xam tabian yi, kii naar yu la wala turabi yu la wala hawa yu la wala maa yu la. Léeg-léeg nga seetal nit tabian am doon naar yu, mu tiit ci boppam, jàpp ni day lu aay, fekk du lu aay. Sawara am na fu mu amee njariñ, am na fu muy lore bu ëppee. Ndox bi nga xam ni koo ko wax mu kontaan, bu ëppee sax day lor doomu aadama. Te diggante ngelaw ak sawara dafa am importance, ndax ngelaw saa yu ëpp sawara, sawara di gën a boy. Suuf ak ndox nag, Yonent bi sa sallam dafa waxoon ni bi muy wax naan arbahun laa yasbahna min arbahin, daf cee boole woon ñeent. Daf ni woon ardum min matarin wa unza min zakarin wa ilmun min ilmin wa aynun min nazarin. Kon da ngay gis ni bi muy wax ci loolu, lenn daf caa feeñ, muy suuf du doyal ci ndox. Kon da ngay gis ni ñaari doomu aadama saa yu ñu xoolee seen diggante ba mu doon diggante suuf ak ndox, waxtu wu ne njariñ dafay génne, te waxtu wu ne ñoom ñaar ku ci ne day amal sa bopp njariñ. Loolu moo tax doomu aadama duñ tëb tëb rek boole ñaar cib sëy. Loolu erreur mënu ko passé, ndax bëri na ñaar ñoo xam ni bëggante am na fa waaye la gën amu fa. Am na loo xam ni itam la gën am na fa te bëggante amu fa. Te ñaar dafa am, def ñaari doomu aadama ñu bëggante taxut ab sëy am fa, def ñaari doomu aadama ñu sëyit taxut bëggante am fa. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la oustaz ci sa biir laaj boobu.
Tabaarakallaahu, xam naa damay xaw a daw laaj boobu ndax anasir yooyu di arbaa, di maa yu, hawa yu, naari yu, turaabi yu, bëggoon naa ci laaj leneen ndax sëriñ bi da ngay dégg léeg-léeg ñu naan la kii jabari ordonnance la, fekk moom ak ki muy sëyal seen anasir yi ñoo àndul. Tey bu nit nekkee naari yu safara, tey kan la war a àndal ngir ñoom ñaar seen diggante compatible mën a ànd ba pare wërsëg mën cee judd?
Waaw, laaj nga lu am solo, oustaz. Nit ki bu nekkee naar yu, kan la mën a àndal ngir njariñ mën caa juddu? Ki nekk naar yu muy sawara, naar yu mooy sawara, kooku ki nekk hawa yu la mën a àndal. Ndax ngelaw saa yu upp sawara, sawara di gën a boy rek, te ñoom ñaar waxtu wu ne njariñ la. Ndax nit ki léeg-léeg ngelaw am na fu mu koy soxlaa, sawara itam nit ki am na fu mu koy soxlaa. Ñun ñu ñuy jëfandikoo yu ci bëri tàkk-tàkk mooy tàkk mu ñu door ko mën a jariñoo. Noonu nga xamee ni noonu la suuf mën a soxlaa ndox. Wax naa la sànq ni la saa yu taw amee rek, suuf njariñ da ciy génn loo xam ni ñëpp a koy jariñoo. Te suñ borom dafa dëxëñ ci biir lu baree bari loo xam ni ndox mi rek a ko mën a wàcc. Kon bëri na loo xam ni ci doomu aadama bi, ginnaaw bu amee soxna su ko jig rek, ci la ko lu baree bari di dab, ci la ko mbooleem lu baree bari ci xeeti teraanga di dab. Fekk loola nag ñoom ñaari ñëpp seen njariñ la. Léeg-léeg nga gis koo xam ni da koy wóor ni soxna si mooy njariñam. Moo tax gis nga oustaz, seet ab sëy bañ ànd ci mbirum tabian baax mooy toujours ñoom ñaar ku ci ne, waxuma la bëggante gi, waaye da ngay xam ni mënoo ñàkk sa moroom. Kon loolu lu am solo la.
Mu ngi noonu mbokk yi, ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi àndanteeg ak Serigne Mame Cheikh Fall Kamal, nga xam ni léppam ci alxuraan la. Génn naa nag ci listixaara muy wàllu seet. Am na loo xam ni kenn du ko seet, feebar la bu nit di xamal boppam, yëg ko ni feebar bi moo nekk ci man. Ma gis ñu bari dañ ci joxe ay sunguf ak lu ne, muy feebaru néew kàttan. Te wax naa la sànq ci sunu départ, lépp ngi ci alxuraan. Ndax tey bu ne nit néewoon kàttan ñëw ci yow, di nga jëflante ak moom?
Waaw, mbirum néew kàttan, laaj nga lu am solo. Loolu ba tey li nga wax ni ndax dinañ jëflanteeg moom ci alquran, ba tey tontu bi mooy li ma la waxoon ni la maa faratna fil kitaabi min shay'in. Alquran sun borom bàyyiwu ci dara. Te wax nga ni wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaan wa rahma, kon tontu laa ngi noonu. Néew kàttan dafa doon loo xam ni lu bari luy dal doomu aadama yi moo leen di sonal. Te gis nga alquran lañ koy defare ak garabi àll yii. Ndax oustaz, garabi àll yi dafa doon garab yoo xam ni am na ci yoo xam ni foo leen fekk reen yi rek ay sax. Am nañ ci garab yu baree bari yoo xam ne ci lañ koy liggéey. Ndax mag ñi dañ daa wax naa di da di awra doomu aadama ci boppam dafa war a dijji ba pare dëgër ba pare diis. Loolu mag ñi ñoo ko daa wax. Mu doon loo xam ni nit ku mu mën di doon rek, bu amee problème ba wurtu am complexe wala dara, feebar la. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ci Jawharu Nafis ni laysa ahadun maasuman min al maridi, amul kenn koo xam ne mi ngi dund ko mucc ci tawat. Feebar boobu nag kum xës gaar tey jii duñ tëb tëb rek soobu ci, waaye nag danañ ko xool ba xam lan moo wundu problème bi, lu mu ci mën a doon rek. Li ma la wax léegi nii la, ñun duñ tëb tëb rek soobu ci dara, faaw dañ koy xool. Loolu mbir moomu léeg-léeg di nit ki ci boppam ay siddiitam mooy fasu. Loolu bu boobaa kay buñ ko xoolee ba xam ko, garab yi ñu koy jox mooy saafara ay cëram. Ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ni li leen di sonal mooy jël bu bari ak garabi tubaab yi ñuy yor, te loolu waxtu wu ne ndeysaan da leen di sonal. Te doomu aadama yi damay wax waxtu wu ne ni am nañuy njàqare, waaye nag dañoo xamut nu ñuy def ba mu faju, te xamaguñ ni ñuy def ba mu faju. Waaye nag ndimbalul suñu borom a ngi nii, képp ku bëgg a faju rek bisimilah mën ngaa ñëw.
Dégg ngeen, mu ngi noonu, képp koo xamante ni rek bëgg ngaa faju mën ngaa ñëw di Serigne Mame Cheikh Fall Kamal. Kamal nag boo ko déggee mooy parfait, koo xamante ne tey jii ci woo mboolem fànnu ñaan yi am na lu ko ci Yàlla may. Sëriñ bi, am na loo xamante ne tey nit ñaa ngi koy jànkonteel léeg-léeg. Ñun ñi ni ci télé bi di nga seetaan tës dégg koo xam ne mu ngi am feebar bu muy dawaale, ñii ñu ngi leen di dëddale ak seen ay borom kër, ñii naawtal nañ leen ñu génn dëkk bi. Tey buñ doon wax ci toj liggéey tey, naka nga koy defee?
Waaw, laaj nga lu am solo muy mbirum toj liggéey ak ñi ñuy dëddale, yooyu yëpp da ci am, rawatina ci diggante sëy yi. Da ngay gis sëy yi, boo xoolee Harut ak Marut, ñoom biñ ñëwee doon xamal nit ñi xam-xam boo xam ne day tàqale ay diggante, waaye jublu woon ci xamal ngir ñuy tàqale diggante, waaye pour ngànnaay la. Waaye xam-xam boobu tey jii biñ ko yoree yàq nañ ci lu ñiñ ko xamal jot nañ cee yàq lu bari. Ndax diggante ñaar ñu bëggante maanu taxut sëy ba continuer, ndax ñaar ñuy bëggante foo ko fekk toujours ay wax dana bàyyi ko ci côté yu bari, ci mbokk yi, ci mbokki ku góor ki, ci mbokki ku jigéen ki. Léegi nag loolu saa yu amee ba sëy ba am, warut a tax ñu maandu, warut a tax ñu naagu. Ndax buñ naagoo wala ñu maandu rek, gàcce mën na leen caa fekk loo xam duñ xam fuñ koy faje. Waaye loolu suñu borom dimbali nañu ci ba jëpp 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 képp koo xam ne gaar na la, muy góor di jigéen, ñaar ñuy sëy, liñ koy saafaraa du mat 24 heures, te ba addinay tukki jàmbat dootu ci am. Daanaka dafa doon loo xam ni boo ko defoon ci bàyyi ma bu góor ak bu jigéen sax dootuñ mën a tàqalikoo.
Mais sëñ bi, da ngay léeg-léeg nga gis jigéen ñoo xamante ne dañoo mel ni ay jeux de lumière, dañuy tàkk di fay, dañuy fay rek. Ñoom foo leen fekk 2 fan, 3 fan, bu ñëwee seen kër borom kër, ci saa si 5 fan xuloo nañu, buub seen ay bagage dem. Bu fekkee seen alaaji daf leen a bëgg négocier, jënd leen yu bees, ñu melaat ni jeu de lumière, tàkkaat nañu 2 fan, fayaat nañu dellu. Tey jigéen ñooñu, ndax am na tey loo xam ni mën nga koo def ba dëj leen ci kër?
Waaw, jigéen, doomu aadama, ñun jigéen dañ koy dëj. Ku dul jigéen sax mën nañ koo dëj. Ni nga xamee ni lañ mën a dëje jigéen ba lu ko jëkkëram wax mu def, bu ko ne woon toogal ca naajo sax moom mu mën faa fanaan, noonu lañ mën a defee jigéen dëj ko ci kër. Ndax xam nga jigéen dafa am yoo xam ni jigéen daanaka soriwut ak gone, soriwut ak gone guy door a fer, daanaka li mu bëgg rek la xam. Doom jigéen nag boo ko yoree, yooyu bu ci amee rek faaw xam-xam am caw yoon, te xam-xam mooy li la mën a saafara te coow li du bari. Léegi nag loolu da nga koy dëj ba mu dëju fa te dara du xew, jàmm rek di am. Moo tax loolu képp koo xam ni gaar na la muy góor, jërul ngay am njàqare. Boo fi ñëwee rek danañ la taxawu ba sa xol sedd ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mi dafa ko dindi.
Am na boo xam ne nag maa koy laajal sama bopp, jigéen ñi dañu cee sonn lool, góor ñi nga xamante ni seen loxo dafa wow, duñ jox seen soxna yi. Tey jigéen ñooñu buñ la doon wër, ndax am nga ci tey shifa u boo xam ni mën nañoo def ba bu ñu xoolee seen jëkkër mu joxe, bu ñu reetaanee mu joxe, bu ñu jooyee mu joxe, bu ñu tilimee mu joxe, bu ñu setee mu joxe, ndax am na ci?
Sifaa am na ci. Am na loo xam ne buñ ko joxee jigéen, waxuma la dara, waaye boo ko laajoon ni ko sa fi ngay denc sa xaalis sax jox ma ko, yaa ko yàggal. Waaye nag dama lay wax waxtu wu ne ni la lépp loo xam ne digle nañ ko wala lépp loo xam ne tere nañ ko, am na fu mu amee njariñ, am na fu mu amewul njariñ. Dëddale fi mu ne am na fu mu amee njariñ, ndax am na ñaar ñoo xam ne toujours seenub ànd toujours day jur musiba. Kooku tàqale leen day farata. Waaw, tàqale leen day farata. Waaye nag moom loolu moom wax dëgg Yàlla du dara moom. Borom koo xam ni mënut a jox jabaram dara moom, bu fi jabaram buñ dégganteeg jabaram te ñun dañ koy xool ba pare ba xam loolu am naam amut, ndax suñ xam-xam dépassé na foofu. Buñ ko xamee danañ ci dimbali ko jigéen ki ba xolam mën a sedd, ndax mu mën a toog, mën a sëy, nekk ci jàmm ak salaam.
Sëriñ bi, am na ñu yàgg Europe lool, am na ñu yàgg Europe lool, am na ñoo xam ne bi ñu demee yàggul, waaye ci saa si rek romb nañu ña fa yàgg lool. Ña fa yàgg lool ba tey waxuma la jënd suuf, waaye dara mënuñu ko. Waaye ñii doog a dem bees, am na ñu ci Yàlla ibbi, jënd nañu ay terrain, ña ngay dugal ay oto. Ñële moo ne jom ma nga fa ca ñoom, ña ngay def guddeeg bëccëg, waaye daal Yàlla suturaal ci ñoom wërsëg. Ndax tey am na ñoo xam ne mën nga leen a ñaanal seeni mbir taxaw lool ba ci yàgg rek mu daal di tàkk?
Waaw, loolu am na. Am na ñoo xam ne seeni mbir dafa taxaw. Léegi dafa am nu ñuy def ngir seeni mbir taxawaay boobu mën a dañ, ndax Europe ak fu dul Europe a ci yam, doomu aadama yi fépp fu ñu mën a ne ci àdduna bi rek, bëri na loo xam ne nit ki jigéen na ko lool, muy xeeti njariñam yépp, waaye nag ñàkk kaaraange ak ñàkk mucc dana tax du ci jot. Gis nga oustaz, képp koo xam ne amoo kaaraange, amoo mucc, jamono ji fii mu toll, jub taxut a mucc, maandu taxut a mucc. Nit ki day def sababu mucc ngir mucc. Fépp foo mën a nekk itam, faaw ngay def ubbeeku ngir mën a am ubbeeku. Te itam doyadi ak ñàkk xam weesuwut naan Yàlla Yàlla. Yonent bi sa sallam dafa waxoon ni ajazu naasu man ajiza ani duhaa yi, ki gën a doyadi ci li Yàlla bind mooy ki gën a doyadal ñaan. Kon nit ki fu mu mën di yëngu ak lu mu mën di doon rek, mboolem lu mu mën di ne, ki ciy ñaan lu waxtu wu ne ngir suñ borom di ko ci dimbali ak di ko ci teral, ak ki ko du def ba addina tukki duñu yem. Loolu moom oustaz maa la jox laabire gii.
Léegi lan mooy différence su sangu ak différence su zikar? Am na koo xam ne mën nay zikar ngir ibbeeku, mais am na koo xam ne amul xam-xam, sangat la bëgg. Lan mooy seen différence ñoom ñaar? Ki jàng ñëw ci yow bëgg a ibbeeku, waaye fa mu nekk Yàlla mayu ko mu mën a sangoo saafara ndax day bañ mu dugg ci duus yi, kooku ndax am na li mu zikar yoo ko jox ngir mu ibbi ko?
Waaw, am na. Waaye gis nga sikkar, li tax ku dul ab sëriñ munu ko, sikkar dafa am yum laaj. Gis nga comme loolu ñu bëgg noonu tey jii, boo demee ci lenn ci yi nga xam ni ay téere la yu ñuy joxe nit ki di ko takk. Fi mu ne am na ci boo xam nit ki bu ko takkee aajoom day faju, suñ borom da koy wërsëgale ci xolu doomu aadama yi ñu wekk ko. Te ki ko takk itam suñ borom da koy sàmm, sàmm njabootam, hufisa wa ahlihi wa maalihi wa waladihi ruziqal hayba fi qulubil jababira. Suñ borom da koy wërsëgale ci xolu doomu aadama yi ñu bëgg ko, te day am mucc, day dajale ñaar muy diggante jañ lor ak ñoddi njariñ. Kooku kay jox ko loolu moo gën muy sikkar. Sikkar ab sëriñ ko man. Sëriñ bi nga xam ne waxtu ni mi ngi ci yittee doomu aadama, bëri na ci loo xam ne ci kurus la koy def, kooku moo ko man. Sikkar mënoo jël muuru muur yi wala ñenn jox leen ko. Sikkar képp ku ko mën a taqoo ba tey mën ngaa bañ a sangu bu la neexee, waaye nag taqoo googu nit kuy liggéey yor liggéeyub jàmbur, même boo yoree sa liggéeyub bopp mënoo ko. Loolu ab sëriñ ko man. Te sëriñ si sax yemuñ ci sikkar dong, dañuy sikkar, dañuy naan, dañuy takk. Gis nga doomu aadama yi dañoo war a xam ni suñu borom ci boppam moo ñu bëgg a dimbali. Ndax li tax ma wax la ko mooy Suleymaan alayhi salaam, jaaro ba mu takkoon Nga xam ni ba mu jëlee ñaari jën wa, xar wenn jën wa, fekk fa jaaro. Jaaro boobu ba mu ko takkee ci la commencé, ci la ko mboolem tumuranke yi àdduna dëddu. Suñ borom mënoon na koo teral te du takk jaaro boobu yi, waaye nag sabab ba tax mu teral ko mooy takk ba mu takk jaaro boobu yi. Nga xam ni dem na ba toog njanaaw yi di firi seeni laaf tiim ko, dem ba jaaro takk gi mu ko takk tax njanaaw yi buñ sabee sax Suleymaan alayhi salaam xam li njanaaw yi sab. Loolu kon da ngay xam ni sun borom lépp rek mi ngi ko tënk ci biiri sabab. Waaw, loolu moom lépp lu doomu aadama mën a bëgg rek mi ngi ci biir ay asbab.
Junju nga léegi ci jaaro boobu la nga xamante ni léeg-léeg damay xool ci internet bi, gis sëriñ defar ay jaaro teg, wala ma xool xaatim ree, ndax nag jàng naa de sëriñ bi yi tamit xam naa asraar bu baax a baax. Damay xool nit daal ne lii de xaatimu Suleymaan la ma gis, waaye dama gis ni dafay damm, am ay damm ak yu ni mel. Tey xaatimu Suleymaan ci ki nga xamante ni li ma la wax mu ngi Europe wala fi mu nekk mënu fa sangoo ay saafara, tey ndax am nga ci xaatimu Suleymaan? Ndax yéen ñi seetaan laay wax, bu fekkee ni wóor na leer na booba ngeen daw si ko wuti ko. Xaatimu Suleymaan jaaro la boo xamante ni boo ko takkee ci sa loxo, Yàlla mën na la musal ci rab, Yàlla mën na la ibbil sa wërsëg, Yàlla mën na la dàqal lor. Ndax wàllu xaatimu Suleymaan yaa ngi ciy liggéey?
Xaatimu Suleymaan, ustaas, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Xam-xamu asraar bañ nga ko ba da nga ni kamaal léegi, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Kamaal googu lu mat a leeral la. Dafa am lu ñuy wax kamaalul insaniya, am lu ñuy wax kamaalul uluhiya. Bu ñu nee kamaalul insaniya nag, mooy doomu aadama bi li mu nekk mat gim ci mat ak ndimbal lim ci am. Looloo tax ñu naan kamaal, mooy mat na lim doon. Waaye nag kamaalul uluhiya mooy li nga xam ni dafa jagoo sunu borom subhanahu wa taala, nga xam ni daj na lépp, daj na fépp. Waaw, loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag li nga xam ni moom mooy jaaro Suleymaan alayhi salaam, dañ koy liggéey, te képp kuñ ko jox, képp kuñ ko jox ba addinay tukki, yii di nga ko dajale, di nga am mbégte, rab du la sonal, liggéey du la jàpp, da nga am jàmm, sun borom dana la teral fépp foo nekk itam. Yaag say nawle, li fekk yaa ngi ko yor te yoruñu ko, ba addinay tukki du ngeen yem. Loolu mënul ne du ngeen yem.
Tabarakallahu, du ñu yem mukk. Tey la ñuy doog a gisee Serigne Mame Cheikh Fall Kamal, waaye ñeme naa ko, ñeme naa ko lool, ndax itamit dañuy wax ni nit ku xam rek mu mën a seede ku xam. Ñeme naa ko, te itam am naa yaqin ni wóor na ma ni li muy wax ni lu mu maîtriser la ci xam-xam.
Diirub li ma ne ci àll bi di gëstu xam-xamu rawxaan ak xam-xamu sajara, yooyu yëpp doon xam-xam yoo xam ni gëstu naa ko. Ndax damay wax ni rabi àll yëpp bu ma ci fekkoon mu tëdd, bum ci mën di doon, xam naa njariñ la, xam naa la ma ca mën a jariñoo ak lu mu mën a ak nu mu mën di demee. Garab itam, li ma la wax léegi bi ngay laaj mbirum kàttan, ma ni la kàttan ni nga xamee ni lañ koy saafara, nit ki saafara ba addina tukki dootu ko jàmbat, ci garab yi nga xam ni toujours reen rek lay sax waaye du sax meññet, ci lañ koy saafara. Léegi nga gis ni fi mu ne nii mbirum jàng googu ma gëstu woon ci àll bi, ma laabiré la ci lenn rek ci rab wu ñuy wax xojox. Fi mu ne rab woowu buñ toogoon fii di ko waxtaanee dong ba mën nañoo toog fii ba suba waat te duñ fi jóg. Mu doon loo xam ni ci xam-xam yiñ gëstu la ba tey jëpp doomu aadama aajo jum am mën nañoo bañ a génn foofu. Bu ma neexoon jëpp doomu aadama aajo jum am du ma génn foofu, ndax rab la woo xam ni saa yu jógee ci garab, ci garab lay dellu. Rab la wu yewwoo yeewu, bu juboon garab 1 mètre 50 war dal ca cer ba. Rab la woo xam ni der bi dong mënees na koo jox nit mu ciy am njariñ, der bi kese ak nañ ko koy joxe rek. Rab la woo xam ni bopp bi itam ma laabiré ko mbooleem safoor si sax, ma laabiré gi nag dana leer ba kenn du ma ko laajaat, ndax xëy na mënuma ab nekk ci sama liggéey ba pare di tontu laaj yi. Bopp bi képp ku ko booleeg fukki kemb ak benn, bopp xojox boobu, oto boo ko def ba addinay tukki soog du ci am. Képp ku ko def sa oto soog am ci bis bu ma ko yëgee dootuma yor kurus. Bopp bi itam am na nuñ koy liggéeyee, def ko ci kër ba addinay tukki jërut teg gardien, sàcc du fa dugg.
Bari na góor ñoo xamante ni sëriñ bi ñi may wax nag fa bil machi am na ñoo xamante ni ñàkk soxna ndax am na ci itte yu ñu nekk te pareeguñu, waaye am na ñoo xamante ni ñàkk soxna li leen ko teg rab la. Ñu mel ni ñoom sëriñ Balla Joor, ñooñu xam ne dañuy amee rab. Tey ñooñu boo leen bëggee dimbali tey ci wàllu rab jóge ci ñoom ngir ñu am ay soxna, ndax tollu nañu fu nu amee soxna, lan nga xalaat ci ñoom?
Waaw, laaj nga lu am solo, waaye mbirum soxna am na ñoo xam ne du mbirum rab. Mbirum rab da ciy am, mbirum yëg-yëgu doomu aadama bi da ciy am, mbirum itam doomu aadama bi ñàkk a gis kum bëggagun da ciy am. Waaye yooyu yépp lu mu ci mën di doon rek, manees na koo saafara ba doomu aadama xelam ne ci mu mën a am soxna. Ndax laaj nga lu am solo, ni nga xamee ni jigéen day ñaanlu ngir am borom kër, ñu leen koy saafaraal. Ndax li ma daa wax, meerub 80 at bu bëggoon jëkkër bu ñëwee da koy am. Yàgg naa koo defal ay nit, ay maire yi maire yàgg naa leen koo defal, du lu may présenté, mais ay maire yi maire laa waxumay jàng de. Meerub 80 at bu ñëwoon li ma koy jox day am jëkkër. Noonu laa mën a defalee góor gi itam, góor goo xam ne xelam newut ci soxna, mu mën a am soxna, mën a takk soxna. Ndax loolu lépp li ma la wax léegi rek, bëri na loo xam ni mbirum rab la, bëri na loo xam ne mbirum liggéey la, bëri na loo xam ne sàgganuk doomu aadama bi la. Waaye loolu lépp rek, nit ki bu duggee ci biir listixaar boobu nga wax sànq, lépp day daal di leer.
Lépp day daal di
Mu ngi noonu, ñeme naa ko, wóolu naa ko. Gis ngeen numéro am mooy li nga xamante ni moom mooy daw ci suuf noonu. Képp koo xamante ni soxla nga ko, soriwul fii ci Ndakaaru, jege na lool cité Mixta. Képp koo xamante ni rek bëgg nga jokkoo ak moom, numéro yooyu boo ci wootee, moo xam yaa ngi ci réew mi, moo xam yaa ngi bitim réew, dina la defal istixaara te muy seet bu wóor bu leer lay doon. Bu jaree sarax dina la ko wax ak naka nga war a saraxee. Bu jaree sangu itam dina la wax di nga sangu. Bu fekkee ni takk la, dina jar mu wax la nga takk. Am na nag bu ma yittee loolu sëriñ bi, am na ñoo xam ni seen loxo dafa bënn, lu ñëw ci seen loxo yi daal di dem, mënuñoo réaliser dara. Ñooñu bu ñu amoon soxla tey, lan nga ci xalaat?
Waaye dafa am doomu aadama yoo xam ni seen loxo dafa bënn, mënuñoo yor dara dara ba jariñoo ko. Même mën nañoo liggéey am sax, waaye duñ xam fu mu jaar. Loolu itam ñun saafara gi ñu koy saafara, faaw dañ koy seet ba pare ba xam lu ko wundu, ndax am na ñoo xam dañ leen a yàq ba mënuñoo yor dara. Am na doomu aadama yi ñoo xam ne dañ leen a yàq ba dara dara mënut a taxaw seen loxo. Loolu nag bépp doomu aadama boo xam ni gaar na la ba dara mënut a taxaw sa loxo, ñun am na saafara yoo xam ne buñ ko defee lépp loo yor da nga ko jariñoo. Même ndomba bi ma la doon wax sànq, nga xam ni ndomba bi ki ko takk suñ borom da koy sàmm, sàmm njabootam, sàmm alalam, sàmmi doomam, doy na sëkk. Même ndomba boobu rek ku ko takk sa loxo du bënn, incha allahu taala.
Ndomb boobu ku ko takk sa loxo du bënn. Sëriñ bi, ñu ngi ci kàddu yu mujj yi. Tey ku la bëgg a gis, fan lay ñëw fekk la?
Waaw, bu dee ñu ne ci réew mi moom, waxtu 11h jëm kaw rek. Waaye nag mardi ak mercredi moom ak sodi, ñetti fan yooyu nañ ma koy jéggal ndax damay ne ci yitte yi. Waaye nag bu dee ñi ne ci biir réew mi, 11h jëm kaw rek. Waaw, xam naa ni itam nag ñu bëree bëri li ñuy jàmbat waxtu wu ne mooy ñàkk gee yéex a jot. Waaye loolu nañ xam ni rek ñoom doomu aadama yëpp dañoo xam ni njariñ a ngi fi, ñoom ñëpp maase dëgmal njariñ loolu yi. Kon faaw jot gi xëy na léeg-léeg mën nay jafe, waaye nag ñoom ñëpp lañ fi nekkal rek.
Léeg-léeg, baal ma Mouhamed, kàddu bu mujj boobu dafa am ñoo xam ne léeg-léeg ñu interpellé ma, laaj ma ko ndax di nga yëngu tey ci ñi nga xam ni dañuy bëre bëgg ndam ci li ñuy def, wala ñi nga xamante ne ay footballeur la ñu bëgg njariñ ci football bi ñuy def, ndax kenn ku nekk li koy teel mooy la mu ne bu sañoon def ci am ndam. Ndax tey ñooñu buñ la dëgmal si, am nga looy jëflante ak ñoom?
Waaw, ñiy football moom buñ ma dëgmal see am na nu may jëflante ak ñoom, ndax bëri na ci ñoo xam ne fañ nekk ca bitim réew, fu ne Qatar, France, yi ma lay limal nii yëpp, nii may wax ak yow nii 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 nii, yi ma lay limal yëpp am naa fa ñoo xam ne fañ nekk ñoo fay ndaanaan ca foofa, te fii ci réew mi lañ dëkk, te fa lañ jóge, fii lañ jóge. Te ba ñuy dem itam maa leen jox la ma leen jox, wax leen la ma leen wax. Waaye mbirum bëre moom du ma ci def, du ma ci dindi. Loolu moom du ma ci def, du ma ci dindi. Mbirum bëre du ma ci ñaan, waaye nag football moom dama ciy ñaan ngir nit ki fi mu toll ma mën ko cee dimbali. Waaye mbirum bëre moom mosuma cee ñaan te du ma ci mas a ñaan.
Lan mooy sa kàddu jub bu mujj ci ñi nga xamante ne léeg-léeg ñu daal di toog ba ci àgg ñu ni am na kilifa goo xam ni dafa war a génn àdduna, wala lambi jàmbur am nga ni mbër mi mooy daan mbër mi, ndax wax naa la ni ci biir sëriñ si marchandise su chinois am na ci. Tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ni tey ñu ngi li si xaar wala ñi ngay seet bokk ci bëre jàmbur ni diw mooy daan wala diw mooy daan, wala ñu ni sëriñ diw dina génn àdduna, wala léegi dama gis ni réseaux sociaux bi dafa yàqu, TikTok bi, sëriñ si ñi ngi tëkkonte, kenn ku nekk yaa ngi génne say ayib bi morom, te itam ñoom ñëpp ñu bokk lenn lu ñu dëgmal? Lan mooy message bi nga leen lancé ñu doog a tàggoo?
Loolu ñàkk a xam la, ndax ñàkk a xam weesuwut ngay taxaw ni diw dee na ak diw dee na ak diw tey lay dee ak diw liyee ko rey. Gis nga oustaz, dafa am lu am solo lu mat a bàyyi xel. Lan tamuuta nafsun xatta tastakmil. Ab bakkan du rot mukk lu dul daa mat, te ab bakkan du rot mukk lu dul ab waxtoom dafa jot. Suñ borom képp ku juddu moom sa bisu dund ak sa bisu faatu yépp bind na ko. Te nit ki am na ko, am na ñoo xam ni seenu noppalu, li ma waxoon ci ay jamono yi fi xewoon, ñu ma ci doon laaj comme lii, naan ma ñi nga xam ni soga leen rey ndax ñàkk kaaraange la wala dara, loolu lépp mën na ci am, waaye da nga koy delloo ci biir faalun li ma yurid. Léegi anamu ana sun borom nammeelam gi nga xam ni ci lay jëfe saa yu ko soobee. Léegi anamu nañ bàyyi nit faatu ñu ni diw lii ko rey, lii ko rey wala lii ko yóbbu. Di diggante dund ak dee mbirum sun borom la. Waaye nag nit ki dafa war di ñaan boromam ngir sun borom di ko suturaal waxtu wu ne. Te nit ñi, sëriñ si, ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax. Sun borom moo yor bakkan, mooy dundal, mooy faat. Te dee ci boppam la njëkk a bind ci ni dund, xalaqal mawta wal xayaata. Waaye nag bi mu bindee deeg dund, daf koo bind li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, ngir xool ci ñun kan moo gën a rafet ci ñun jëf ju rafet. Loolu rek a tax mu def loolu. Kon nañuy rafetalante, bàyyi diw lii ko rey, laa ko rey, yooyu amut importance. Nit ki waxtu wu ne na fexe di dimbali doomu aadama yi, te tiital doomu aadama amul njariñ. Xam-xam mi ngi fi, am na. Képp koo xam ne am nga ko, waroo di nekk di wax yooyu. Foo fekk kuy wax yenn wax yi sax du ko xam dara, ndax ko xam dara day am lu muy rus, am lu muy jomb, am lu mu rus a wax, am lu mu jomba wax. Nit dafa war a yaru làmmiñam, yar ay waxam diggam ak doomu aadama yi. Bokk na ci yar say wax diggante ak doomu aadama yi, nawloo doomu aadama yi ngay waxal, respecté leen itam.
Jërëjëf. Di ñaan sun borom defal réew mi yëpp jàmm, di ñaan sun borom itam képp koo xam ni sa aajo nërta faju, yal na boo fi ñëw.
Tabarakallahu, mu ngi noonu, moom la ñu àndaloon daal di ko seeti, Serigne Mame Cheikh Fall Kamal. Dégg ngeen askan wa mu bokkee la alxuraan waxoon ni alxaqna bihim zuriyatihim wa ma alatnaahu min amalihim min shay'in. Wóor na, leer na, testé nañu ko, moom la. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Ni mu daanelee am na solo loolu. Ku ma narta faj wala ku ma narta jëriñ, Yàlla boo fi jaar. Ñu ngi kontaan bu baax, nii la ñu koy jàppoo saa su nekk. Bu leen koy fàtte, numéro moo ngi noonu di daw ci suuf. Àndante woon ak sunu caméraman Seydina Mohamed Mbaye moo leen toogaloon fii ci micro bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.